Ndeysaan, loolu waa Kër Tas Yaakaar la. Alu bi tey ngoog, le grand Sika Mbaye borom Jaxaw. Waaye Tas Yaakaar a ngoog, samp na bëjën fii ci Sadio Ga. Ndeysaan, ma Gondul Toubacouta Mbagana pour Saloum. Te ñoo di Tas Yaakaar de, borom xam sa cosaan a ngoog, borom Pikine. Koni Tas Yaakaar. Waaw, Tas Yaakaar a ngoog, borom xam sa cosaan. Waaye Biram Mbissine Sène bam ne bi ba lay seen ca ginnaaw. Jëlama alu bi tey, le grand Sika Mbaye ne a nagi koni alu Jaxaw. Mbissine Sène a ngoog, mbam ne biban sampu na bëjën de. Koni mbam ne biban. Waaw, Biram Mbissine Sène mbam ne biban a ngoog, sampu na bëjën fii ci Sadio Ga. Waaye Tas Yaakaar bu xam sa cosaan a ngoog ba léegi. Kon ca débat débe koni Tas. Koni Biram Mbissine, mbam ne biban a ngoog, l'avancée de Baboucar Malick CFA. Baboucar samp na bëjën fii ci Sadio Ga. Waaw, l'avancée de Baboucar Malick a ngoog. Koni CFA. CFA Baboucar a ngoog, le frère de Kamakal Baga daan Monsieur Mané. Koni CFA Baboucar. L'avancée de Baboucar Malick a ngoog. Waaw, Doudou Thiam Mbagana Mama Sukay bu Jirnda samp na bëjën fii ci Sadio Ga. Koni Doudou Thiam, Mama Sukay bu Jirnda ngoog. Koni Doudou Thiam. Waaw, Doudou Thiam a ngoog. Koni Mama Sukay phénomène. Waaw, le phénomène internet bi Thiam a ngoog, la face des îles du Mar. Koni Badara internet tijji na saison de fii ci Sadio Ga.
Waaw, internet bi jaaba ngoog. Koni internet bi jàpp. Waaw, doomu Mar Fafa ko ngoog, mooy sax jën noonu. Danga jël ma Sika Mbaye, ñu ngay yëngu. Waaw, Sika Mbaye day sof, Sika Mbaye day yëngu, maa la ko wax. Koni internet le phénomène a ngoog. C'est loolu. Jël ma loolu. C'est loolu. Mu ngay yëngu, mu ngay yëngu. Ndeysaan, doomu Mar Fafa ne a lur ne yëpp lay caw. Cey Mbine Diap. Waaye jëlal ma loolu. Ndeysaan, l'apparition de Bébé Dacia, l'avancée de Diagane, mooy sax béjjën noonu fii ci Sadioga. Ndeysaan, Ndene Mbodja ngoog, jëlal ma njool mi. Diop Dollar, Ndefleng, Boy Faye bu Aljuma Diouf. Jëlal ma Bébé Dacia. Ndeysaan, doomu ndey Modou Pulo mooy samp béjjën noonu. Ndeysaan, ndeeri jëlal ma sa mbër mi. Waaw, Batista 2 Bagana Jantal Pata, le fils de Père Niang Diaw, borom Pikine ak Kaolack, mooy sa béjjën noonu fii ci Sadioga. Jëlal Batista. Waaye jëlal ma Sika Mbaye. Loolu waa kër Batista la. Batista ngoog. Waaye jëlal ma jaaji la grand Sika Mbaye. Waaw, Batista ngoog, borom Kaolack, Dakar ak Pikine. Ndeysaan, nee naa dem moo jël lamb géew ci kaw Babacar Tine bu Ndondol. Tey mu def tout droit fii ci Sadioga. Ndeysaan, Batista ngoog, Bagana Jantal Pata. Loolu waa kër Papa Nga Sosokh la. Jini Sara ngoog, samp na béjjën fii ci Sadioga. Papa Nga Sosokh, Jini Sara. Waaw, samp na béjjën de. L'avancée de Ngane, l'avancée de Gandiaye. Ndeysaan, borom Kaolack, Dakar a ngi noonu. Koni Jini Sara.
Ndeysaan, jëlama ancien gloire ya. Lamb dëmb gi noonu. Nii lañ daan duggee lamb bu njëkk. Jëlama grand champion Tas Yaakaar. Ndeysaan, jëlama suñu papa Doudou ca wet.
Ale ancien gloire ke ndefna no maafole nu ndoki, ancien gloire ke ndefna no maafole ale nu ndoki.
Ndeysaan, ancien gloire ya moom la ñu laaj. Ndeysaan, le grand champion Père Doudou borom Sadioga. Ndeysaan, ale fada yoona lamba ke, lamba gi noonu. Ndeysaan, cey loolu yaram daw na. Deret yëngu na, del nañ cosaan. Père Doudou a ngoog. Cey loolu, jëlama ancien gloire yi. Kani Doudou o yaal Sadioga. Waaw waaw, maa la ko wax. Kani jom lambu demba ngoog. Xale yi nee nañu roy ci xale ji daan ko ci géew. Cey loolu. Kani jom. Cey loolu. Kii est-ce que ku ko takkal képp du def dara? Kani jom. Waaw waaw. Maa la ko wax. Toubacouta Buur Saalum, borom zone Dior, doomu Kër Moussa Alpha ngoog. Koni Buur Saalum sampu na béjjén fii ci Sadioga. Toubacouta Buur Saalum a ngoog. Cey lambu, maa la ko wax. Njool mi sampu na béjjén. Touba ngay tuur.
Koni Diop. Buur Saalum a ngoog. Njool ma ngoog. Doomu Kër Musaan ba ngoog. Borom zone Dior a ngoog.